Tey pôle bi di leen visé, ku ci mel ni Racine Sy ak Amadou Sall.
Waaw, xam naa Racine Sy moom, dossier am dama ko bëgg a xaarandi, dafa am fu ma ci toll. Am loo xam ne dafa am fu ma ci toll. Mais quand même bettu ma ñuy wax association des malfaiteurs, surtout ci li concerné Amadou Sall. Xam nga premier mandat wu Macky Sall.
Mais bett na la ci Racine Sy?
Non, pas bett, ak keneen ku dul moom sax bettu ma. Man problème bi mooy surtout bu may wax premier mandat bi mooy bi mu tollee ci jàng, donte ne mi ngi dem occuper suñu ay kër gi nga xam ne moom la ñuy jagleel chef de l'État bu nekkee ci kii bi ak yooyu, fi muy jànge fa la doon nekk, kër Sénégal googu. Waaye bi mu jàngee ba noppi la dégâts yi gën a bari, surtout dajeeg deuxième mandat wu Macky Sall mu koy amal, nga xam ni lu ne ma nga ca. Fii ne ni am na beneen dossier boo xam ne mi ngi waaj a nekkaat ak beneen international sénégalais bu siiw bu ñëpp xam. Waaye ci Amadou Sall ak ba tey ci kaawu nervi yi nga mën ko ci wax biñ ci tollee, ñoom Dof Ndeye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, leneen la. Waaye moom ak lii fi am bu yàggul ci waa ji doon luyee oto yi, ñu naan daanaka 11 milliards nangam. Am na yeneen concessionnaire yoo xam ne yi doon jox état du Sénégal mën na ca lëjj. Suuf si ñuy wax ba tey, su may wax international sénégalais yu sax day concerné suuf soosu. Muy suuf si nga xam ne ñu ngi ciy tudd Farba. Loolaal ngone si mujj na mi ngi ci. Gis nga ko ñuy wax homme d'affaires, ban qualité homme d'affaires la am? Lu dul tappale. Dafa mujj bokk ci li nga xam ne lépp loo tudd ci wàllu affaire wala beneen doomu bitim réew bu ñëw fii sax, boo taxee danañ la ci tudd. Dafa am sama benn xarit boo xam ne dafa am benn société bu mu teg ci wàllu aviation. Gaydel, maa ngi lay ziar. Bi mu ko lancé, dajanteeg Amadou Sall moom it ci même société boo xam ne ci wàllu aviation pour muy man di ravitailler suñu plateforme yi ñu am, comme plateforme bu mel ni Sangomar ci biir géej la nekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñu créé benn société boo xam ne daanaka marché yépp dañu pare woon muy nekk foofu. Comme sama waa ji ci loolu xel mi da cee màcc, gars yi gis foofu ñu xam ne pour la première fois pare nañoo am concurrence. Te booy xool marché boobu, Aliou Sall ko njëkk a yor, mooy premier mandat Macky Sall dajanteeg moom, mooy à partir de 2012 jàpp 2014, Aliou Sall ci lañ commencé di tegal këf kooku, comme lu mel ni Sahel Aviation bi mu bokk sax, nga xam ne am na benn doomu ancien premier ministre, yàlla na ko yàlla yërëm, Sou Diouf, boo xam ne mi ngi ko bokk ak moom, ñoom homme d'affaires yooyu. Waaye deuxième mandat Macky Sall, dañu gis ne de plus en plus Aliou Sall mi ngi génn ci terrain boobu di bàyyi jarbaatam mu ñëw commencé di ko occuper. Moo tax sama xarit bi dañoo jékki-jékki rek bindoo ko ne ko pour ñu xool nuñ fusionner affaire bi, parce que bëgguñ concurrence, parce que bu concurrence bi amee nga taxaw ne bu jalgatee da nga mën a dénoncer. C'est des dossiers yoo xam ne mënuma ci, daf ma bettul, daf ma bett tey, surtout ma xëy mu teg, dafa fekkoon maa ngi ci, mënaguma ci avancé trop, mais bett ma de même que bu Racine Sy. Te bëggumay wax ci loo xam damay bëgg loo xam bu ma toogee fii su ma koy laal rek gaa yi xam ne laal naa ci mbir mi te kenn du ko dindi. Loolu laay fere wax. Xam nga man dama xaw a yor esprit claire vision bu Clédor. Bu ñu xasee bay wax dañuy wax lépp, duñ fi nekk di junjëk wala naan lii laa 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 nangam, dañuy ñëw ne ko tànjax, gaa yëpp xam ne dossier bu solide lañ ci am. Daf maa bett, damay bàyyi ba ci kanam. Xaj na jox naa rendez-vous gaa yi fii ak 15 jours moom ma yeggali li ma ciy def.
Bu fekkul l'Observateur détaillé.
Waaye non, l'Observateur yi am na ci non, am na ci journal yoo xam ne dañuy anticiper pour wàññi dangar ji, xam nañ li xew. Négal bañ dugg ci biir, am na ci ñoo xam ne tappale rek la ñuy def faatu. Fii la ñu mbir yi fekk. Ñii tey taxaw di wax, l'Observateur mii di wax moo doon miimal ci dossier Petrotim ak yeneen ak yeneen di ci jàppale. Biñ paree ñuy doog kaaw 94 milliards, ñan ñoo ci doon wax di jox Ousmane Sonko toor ku dul l'Observateur? Tey ji ñoo nekk le devant taxaw mel ni kuy kii, parce que lan lu ñëpp xam la, dafa yomb di, dafa yomb trop. Lu ñu ngi nii loo wax ñu génneel la rapport ne la notification Moody's.
Wala nangam nangam. Dañ bàyyi seen tappale yi.
Ñëwaat nañ ñoom L'Observateur ci 94 milliards yi ngay wax ne silence du premier ministre face au présumé scandale d'hier, ne affaire Petrotim ak 94 milliards yi.
Waaw, loo doon wax.
Ne nañ premier ministre def ci noppi.
ba yegg ci dossier Waaw, mais premier ministre noppi woon ci rapport Cour des comptes bi avant muy génn sorti bële. Dafa am foo xam ne boo fa yeggee ba muy wax, dafa gisul woon justice pour mën a autosaisir. Ousmane Sonko bi doon wax di dénoncer Clédor Sène, am na yu mu doon wax ni tey bu mu gisee mu nekk ci justice daf ko jarati. Li nga doon wax ñu teg ci seen tànk, loolu nga doon wax pour ñu teggi ko, tegg ci conc bi laa conc tegeetu ci, dafa jar wax. Da ngay bàyyi affaire yi dem. Loolu nag mooy seen tappale yi. Léegi ñoom silence Ousmane Sonko boobu mu doon wax, te bi Ousmane Sonko di wax ñu koy weddi, tey ñoom ñu ngi nii jël dossier bëgg koo def seen dossier. Da ngeen doon tappale nag, ku ne téye fa nga téewoon ba sapeur ñëw. Lu noonu la waa ji waxe woon cuun. Waaw, bi wax jotee daa am ñu ne miig. Dama lay jox kaawu Makumba Bey bu RFM. Benn éditorial la ma sa def bu saf ci affaire Petrotim, def ko tëggum dënd semmiñ, neex benn naqari benn. Boobu dama ne kii pare naa dugg ci histoire wala mu pare ñu moneyee ko, mu ne patt ne xiim. Looloo mujj fa la mujjee. Kon moo lay xamal ne am nañu xam-xamu jàngat wala mën a dem jëli dossier yi. Dañoo jubut. Lii moo fi mbir mi. Système bi dafa am ñu ko composé woon, ay homme d'affaires yii nga fiy dégg nii, mais ay journaliste yu xam mbir mi. Da nga daan jël mbir yaakaar na boo ko joxee journaliste dana ko traité, mais journaliste bu jubee li muy def day woo kim concerné ko: ah, am naa benn dossier fii nangam nangam. Bu ko waaji ne ko non ja non jaaral, xam nga affaire yooyu nangam nangam, daal lay yan brique wala mu yan la 10 brique. Nga ne non, commencé naan non dinaa ko xool wala nangam, commencé sax di sosal yow ki la ko joxoon. Am na fi ba tàyyi. Gars yi buñ ñu tax a wax askan wi nañu yeewu, te ñu ngi yeewu. Gis nga journaliste kii yi fi ñëw muy Feeling Dakar, Sans Limites ak ay solution yooyu, ñooñu ci boppam ñoo révolutionné mbir mi. Bu doon journaliste classique yu njëkk yi ñuy gis nii, ñooñu ko dàqoon a gis fuuf, parce que boo masaana am lu la naqari, bala ngay toog jox ko benn journaliste jàngatkat wala kenn, ñooñu lañ lay jox. Mais tout le monde n'est pas Pape Alé, tout le monde n'est pas Sëñ Saliou Gueye wala Demba Thioune wala ñeneen ak ñeneen. Dañ ko daan monnaie, dañoo jubut. Mooy dëgg.
Thioune, Comme dugg nañ foofu, ñoom ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di rek 94 milliards yi ak mbirum Petrotim. Jàpp ne sax ne Mamour Diallo ak jugement définitif, mais Alioune Sall et le classement sans suite. Est-ce que foofu mën nañ fa wax classement sans suite wala dafa nekk ay dossiers yi nga xamante ne ni yoon mën na ci àdduwaat ci peut-être bu ñu ci noppee?
Bon, bu amee réouverture kay. Bu amee réouverture du dossier mooy nouvelle plainte. Bu amaatee nouvelle plainte par rapport à ça, ñu gis ne décision bu ñu rendre bu tudd classement sans suite, parce que décision classement sans suite moom parquet la yem, parquet moo décidé ci loolu, parce que nee nañ day jot les plaintes, doon jot ay dénonciation yooyu, il décide de la suite à donner à ce dossier. Léegi nag question bi mooy parquet boobu ki fa nekkoon mu joxee suite, mu ne jarul suite, il a décidé de ce qu'on appelle du classement sans suite du dossier. Alors si vous dee remettre en cause que ce dossier mérite d'être quand même ñu yóbbu ko yu ci yoon, buñ ko indiwaatee ci table juge bi, surtout boo ko yóbbee pôle mu ko yóbbu parquet, pôle financier et judiciaire, su boobaa mën nañ ci def li ñu tuddee instruction, xool effectivement nit yooyu yi nga xamante ne la ñu tudd ci dossier boobu, parce que c'est un dossier sérieux. C'est pas c'est un rapport de corps de contrôle moo bind loo, n'est-ce pas? Bind ko. Donc ces informations là, jusqu'à preuve du contraire, sont crédibles et sont fiables, je dirais même fiables. Donc la fiabilité des informations doit être confirmée ou infirmée par la justice. Et cette justice là, par exemple, puisque dafa ñëw en premier lieu au parquet, le parquet l'a justement classé sans suite. Alors bu ñu jàppee ne effectivement, parce que man j'ai lu quelques éléments des 94 milliards, mais il y a quand même des choses à préciser, et ces choses à préciser, juste rek moo ko mën leeral. Et tant que duggoo ci biir mënoo ko leeral, c'est-à-dire que sur la forme boo taxawee ne non, non, il y a pas opportunité de poursuivre, comment est-ce que nañ lay leer un jour? Léegi nag je vais voir si est-ce que avec ce nouveau rebondissement ndax dañ koy relancer waat pour que ñi nga xamante ni mooy nekk les personnes Cités dans cette affaire-là, comment est-ce qu'ils seront obligés ñu daal di déférer devant la justice pour que ñu wax effectivement lu leer. Léegi nag j'attends ça, surtout le pôle bu duggee ci danse bi, foofu lay xaaree, foofu la leen di xaaree.
Voilà, ñu ñëw ci beneen actualité.
Neel Bas Diallo, neel Bas mu ni ma: pourquoi vous ne parlez pas de Racine Sy? Amul kenn koo mënta wax ci mbiram. Bas, dama bëgg lu ma wax ci nit mu doon lu ma ne ciix, daa am fu ma ci toll.
Danga ko xamalul dara.
Waaw, déet, non, am na sax lu ma ci xam tuuti, mais dafa am fu ma ci toll. Na ma may quelques jours rek, dana dégg de.
Ak kii, dafa am benn vidéo bu may gis temps yi ñuy dugal. Damay bañ mu dugal.